Dikkati naa. Sénégal day mooy réew moo xam ni foo ko fekk day dar dari di deltu ginnaaw nit tim. Tribune yéen kaay naan man Sénégal deltooti na ginnaaw ci wàllug nag àq ak yelleefug doomu aadama bi yoon. Ab rapport la 2023 boo xam ne Civicus Monitor moo ko def ci wàllug àq ak yelleefug doomu aadama, waaye itam liberté civique yoo xam ne daal dinañ koy salfaañe, ñàkkal ko fayda, tuñ tuñee ko, caxat caxatee ko, salfaañe ko, daanaka daal saay-saaye ko ci réew mi. Yéen kaay bi dee média bi naan man Civicus Monitor ma nga naan Sénégal daal léegi bokk na ci réew yoo xam ne daanaka dañ fay wulli ay doomu aadama ci waxtu woo xam ne ay élection mi ngi daal di jub si, ñuy daal di caxat-caxati ay taskatu xibaar. Ñu ne déeta waaye nag ñuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi opposant. Rapport bi nag ñu daal di koy duppee sañ-sañu askan yoo xam ne attaqué nañ leen ci 2023 bi, ñu daal di koy xayma ci 198 ci réew bu Sénégal. Moom ñiy xam leen ni daanaka ndaje su ndaw, ab réunion, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Association di booloo, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Wax sab xalaat, ñi ngi koy tàmbalee tere ci réew mi. Ay manifester yoo xam ne opposition moo ko doon amal, ñu tas ko. Ñi nga xam ne dañuy ŋàññi nguur, ñu jël tëj ci kaso. Ay taskatu xibaar, ñu jël tëj ci kaso. Lépp nag daal di tëju gémmiñu Sàmba muy fas yéene walis, te walis gi jëmul woon lu dul ci campagne électorale goo xam ne dañ ciy bëgg soobu ci réew mi. Yéene kaay bi naan man étude bi wane na ni Sénégal li mu am ci wàllu recul ci àq ak yelleef, waaye tam sañ-sañ goo xam ne nit ki moomal na ko boppam, ñu daal di ko koy xañ, li mu ci dund ci ñaawteef 2023 ba Sénégal doonee Sénégal ak tey mësu koo dund. Te it étude bi dafa wane ni Sénégal place bi nga xam ni am na ko ci acam nga, dara waralu ko nag lu dul tëj gi nga xam ne tëj nañ ko, waaye tam dem ak dikk ci wàllu yoon goo xam ne Ousmane Sonko dëkke na ko ci réew mi. Te loolee ci jubtaayub ay élection, jàpp gi ñu jàpp ñeen ngi tëj ci kaso, waaye tam faatu yi nga xam ne ay bakkan la rot ci réewum Sénégal. Te du Sénégal rek de, ndaxte daanaka 100 boo jël 30 ak lu teg ci réew yi ñu ngi dund ci réew yoo xam ne jaxaan na ma daanaka méngoo na ak moom. Lee fa yéene kaay nan moom en tout cas Sénégal moom deltu na ginnaaw ci wàllu liberté civique, ak yelleefu doomu aadama di dardari jëm ca ginnaaw. Sénégal ba ñu xamee woon wàllu démocratie, ñee woon ko lool ci Afrique sowu jant boobu, Sénégal day daanaka dardaree nañ ko yóbbu ginnaaw. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu day fii ci Sénégal l'opposition bi tënk nañ leen ba fi mu ne ñu jub campagne électorale. Képp koo xam ne génn nga fas yéene wax ak say ñoñ, ñu daal di dal sa kaw. L'évidence yéene kaay naan man Bougane Gueye dundoon na ko, waaye tey jii day ñaabar ñaabar na dem ba Grand Yoff daal di saafantikoo ak ña nga xam ne ñooy waa Gëm sa bopp. Moom njiit la xam leen ni dara Sénégal moom li fi nekk fii ak politiciens yi nga xam ne ñoo ŋànk système bi, yàgg ŋànk système bi, te fas yéene wu ñoo yàbbi système bi, jëlewuñ leen fi. Sénégal moom ab réew la boo xam ne jàmmam dalam, waaye tam soppiteem ci wàllu koomam des na ko dégg rek mukk duñu ko am. Ku ci nekk foo mënti féetee ci réew mi, jógal te xam ni sab carte tey jii mën naa soppi doxalinu Sénégal ëllëg. La ngay kaas ci réew mi mu mitti la, nga koy naqarlu ci réew mi ci sab xol, sab carte day mën na koo saafara fa yàllaaxu, te du yàgg bal du tàkk sagar du xeeñ. Xeex nag mën naa nekk ci anam wu ne. Bugaan ni leen bii yoon nañ ko def ab révolution pacifique, maanaam xeexee suñu xel waaye tam suñuy carte, jële fi li fi nekkoon mën naa ne, waaye sañ-sañ gi ñu koy may moom moo di ñu daal di dem wote, te wote gi nag day ànd ak bëggub coppite, coppite goo xam ni daal dëgg-dëgg Sénégal mënees na ca gis boppam. Réew mi ko di naan man en tout cas Doudou Wade ma ngay xam le ni loi bi nga xam ni taxawal nañ ko ci wàllu financement yu parti politique bi, Doudou Wade naan loi googee yéex na, sampoom jëmul kanam, te retard gi dara waralu ko lu dul l'opposition bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, boole sañ wax ak sañ jëf. 24 heures yéene kaay naan man moom Pastef, ab député tuumaal Ousmane Sonko ne dafay jële ay financement bitim réew ci ñoo xam ne ay naar lañu, ay milliards. Loolee nag di financer parti bii Pastef, te financement yi bu antu woon daanaka këppatalee fu nguuru Sénégal mënoon na caa aajowoo. Financement yi daal di bàyyeekoo foo xam ne daal dinay louche lool. Amadou Ba bu Pastef ne camp présidentiel bi nga xam ne ñoo wax lii nañu andi ay preuve, deesul jox benn importance député bi nga xam ne wax na lii. Su dee am na ay preuve, na dem woon ko justice, wax ko ni lii la naar yi versé woon Pastef, jébbalit ay bataaxal yoo xam ne diggante Ousmane Sonko ak ñooñee séqoon nañ ko. Yéene kaay bi naan man en tout cas président Macky Sall ma ngay xupp nag la nga xam ni moom moo di communication bi am ci gouvernement bi ni mu deltoo ginnaaw. Sall naan leen ñi ngi leen di wax te gisuñu benn yoon ak tontu, soobu leen ci tontu li leeral askan wi samay jëf. Le Témoin yéene kaay naan kon benn ngi ci nii, député yi dañoo mer lool ci koppar gu bari goo xam ne toll na ci 104 milliards, te weer wu Yàlla sàkk fonctionnaire yi di ko lekk ci réew mi. Moom Moustapha Ba xamal leen njëriñu xaalis boobee fu muy dugg, waaye tam Sénégal nan la ciy jariñoo. Le Soleil yéene kaay naan maan booba ca Popenguine ña nga fas yéene dalloo ak sanctuaire bu yees. Moom président Macky Sall naan leen Pape François ki mu yónni nan ko teeroo ni buur ci réewum Sénégal. L'Enquête ko di naan kon ñiy liggéey ci pétrole it bëgg nañ président Macky.
Sall nga jàppee leen ni buur 140 milliards lañ leen yoreel ci réew mi. Amath Guissé daal di xamle ni entreprise yi ñu ngi ci suux goo xam ni maar day taali, te buñ leen fayulee koppar gi day làmbaay mën na ñaaw. L'Observateur naan ko dara, buñ leen fayulee koppar gi kay daanaka essence gasoil mooy manqué ci réew mi. L'Observateur daal di jox kàddu Thierno Alassane Sall, muy xamle ni fi mu ne day politique bi xaalis ci boppam moo ko yàq, daal dinay soppi doxalin, soppi ji ko ñenn ñi, waaye xaalis ba nga xam ne sàcce woon nañ ko ci Covid bi, boo moytul ci élection yi lañ koy daal di génnee. 4-4 yeeg 8-8 yi di jaabaa jolle, te lii nekk na menace ci sunub démocratie. Thierno Alassane Sall naan parrainage moom daanakay farce la. Turbine yéene kaay naan kon en tout cas def lu ne weng ci réew mi te dara du la ci fekk day moom moo am ay scandale yoo xam ne bu gën a rëy sa morom am ci réew mi. Furaas daal di xiddeen dañ koy tudd daal di bàyyi ku ne dem. Yéene kaay bi des média bi naan maan en tout cas Mimi Touré moom, madame Mbacke Naata Samb ma ngi koy tontu ci yéene kaay bi, di ko xamal ne diaspora bi moom mooy 15eelu région bu réewum Sénégal. Xamal ko ni fees bi nekkul fond boo xam ni day jàppalaate, waaye fond la boo xam ni day daal di jagat-jagatee sénégalais yi, joxu leen ndimbal waaye daf leen di jàngal ndab ña nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñu mën leen wan yoon woo xam ne des na ca mën a jaaree ba daal di tekki andi ci seenum réew. Naata naan kon fees bi nga ne wàllu politique la amul, ndax joyanti koomu diaspora bi lenn lu ci làngoog politique da caa amul. 2008 ak tey lañ ko daal di taxawal, mu nekk ab laaf ci ministère bu sénégalais yi nekk bitim réew. Lu mu mënoon benn 2017 ñu def ko fukk, lu toll ci 643 ci ay projet yoo xam ne jëlee nañ ko bitim réew andi ci Sénégal, ñu daal di ko fii taxawal ci 14 diiwaan yépp. Soxnay diaspora bi lu toll ci 3000 ci projet ñu taxawal leen ko, 8000 ci soxna yoo xam ne ñi ngi ci 40 dëkk dëkkaat yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom, projet bi jàppale leen, te lépp nag dafa del siwaat ci réew mi. Kon du politique. Politique googee Turbine yéene kaay nan maan diggante Parti socialiste, AFP, bés du ñàkk, PSD, jant bi ak PIT gannaaw présidentielle 2024 bi, ndax duñu faxasu fa yàllaaxu 12 at ñu la ngaamu ci nguuru Macky Sall gi amaluñ ko njariñ, rax ci dolli nekk parti politique yoo xam ne seeni militant yëg asamaana ko gën a yomb. Moo taxit Turbine naan maan lan mooy des ci ñoom gannaaw présidentielle bi. Vox Populi ne ma daaneel ak man ma xamal la ni maam Cheikh Mbaye, président bu fédération association africaine ci îles Canaries, ma ngay xamle la nga xam ni ma nga am ca île yooyee. Moom maam Cheikh Mbaye ne xale yi di doomu Sénégal ñi ngi fees dell ci morgue yi nga xam ne ñoo nekk ci îles Canaries yi, ndax espagnol yi nanguwuñu jël benn pax daal di leen ciy boole te defal leen ku ne sax bàmmeelu bopp daanaka day miti. Maam Cheikh naan Afrique mi ngi ñàkk ay ndawam, ndax ñi ngi gis ndaw yi ñi ngi yegsi, waaye ñi egsiwul daanaka ñoo ëpp fuuf, ndax ñi ci bari ci ñoom faatu nañ ci yoon bi des ca ña ca des ñi ngi ci morgue yi fees dell. Ay junni junni ci xale ñi ngi ci prison yi nekk ci Espagne, seeni mbokk xamuñ ci lenn. Ndaw yu bari tey ñi ngi ci mbeddi Espagne yi di taxawaalu, amuñu fu ñu fanaan. Consulat ba moom saa buñ ko woowee ngir mu defaral xale yi ay passeport ngir ñu mën a am jublukaay, bu ñu defaree journée bi ba toog, dañuy toog ba guddi duñu gis kenn, daanaka taluñu faale wuñu xale yi. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñu waxtaane benn koppar, coowal koppar ga nga xam ne njaw mu ngi saa wéy di sa desu xam binde ay fonds Qatar yi. Ñu wax ne kon njiital parti ba woon di Pastef daf ko dañ ko jox, dañ ko financé. Pape Fall taskatu xibaar la, analyste politique, di gis ne kon daanaka duguleet ci taarixu Sénégal, yàgg nañu ko fa nemmeeku te coow li di mujjee lu dul sa fa yeneen yi mujjee woon. Te nag jot na nag daanaka mbir yi ñu daal di koy leeral, jële ko fi ba faw. Pape Fall ci téléphone Fabrice Nguema.
Muy Ablaye Wade, muy ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, muy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, tey taqal nañ leen xeetu taqal yoo xam ne dafa doy waar. Wax ja lëmbe li nga xam ne moom mooy réew mi te mujjul fenn. Loola nag dañoo bëgg Sénégal goo nga xam ne tey ku def loo nga xam ne lu ñu mel la ci wàllu kàddu, ñu mën koo leeral ba mu set wecc. Am na amul dootul doon loo xam ne dañ koy loomaatoo rek mais waaw waxi campagne la woon. Déedéet, waxi campagne dafa war a weesu loolu. Ndax dëgg taxaw na wala boog ay sos la ak fu nu mën a féete, mooy mbir mi na leer. Ay weer ngi nii ci ginnaaw dafa am ay xabaar bu mag bu ñuy wax Le Canard enchaîné, daf ci yëkkati woon kàddoom mais ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko kat lëkkaloo na ak ñoo nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Bu ñu toogee ba tey ñu ne ayu bés moom moo des ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bi, député boo xam ne dafa bokk ci pouvoir bi mu ne am naa ay firnde ci li nga xam ne moom mooy wax ji. La ñuy xaar rek moom mooy ñu teg firnde yi ci kaw taabal, ndax nag askan wi dañoo suur ci diwoo fi def te du mujj fenn.
Yéen ci ay mbootaay société civile daal suy profité di xam ne kon coow lu nu mel bu amee dafa fekk ne kon rek wàllum financement des partis politiques loolee am na lu ci bari lu nga xam ne moo ca sooxe. Adama Sadio, analyste politique la, dafa gis ne faw ñu tabax wala taxawal benn loi bu nga xam ne daanaka moom mooy saytu lu nu mel jëm ci financement ci parti politique, ndax mën naa andi ay gàllankoor ci ñi nga xam ne ñoo bëgg bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Adama Sadio ci téléphone Alassane Balde.
2016, président Macky Sall amal na ay modification constitutionnelle yu am maanaa yoo xamante ne bokk na mu dëgëral taxawaayu opposition bi. Mais booy xool tey, dans les faits, amul lenn loo xamante ne ab jéego gu mu teg ngir firndeel modification constitutionnelle yi nga xamante ne amoon na. Kon financement parti politique dina bokk ci li nga xamante ni dina tax ñu xam parti politique bu ne xaalisam fu mu koy jëlee, waaye dina tax li ñuy wooye la moralisation du jeu politique mu doon loo xamante ni lu mën a ne la. Kon débat bi nga xamante ni nëgëni si nii am na, doon na loo xamante ne mën nañ cee jóge, en fait yeesal tëgg ab loi boo xamante ni parti politique yi dinañ leen financer.
Parti politique yi dañ leen war a taxawal ab loi boo xam ne mooy yëmbal wàllum financement bi, su ko defee coow li nu mel daal di dakk. Ban jàngat nga ciy def?
Mais loolu dafa am ba pare. Dafa am ba pare. Loolu nag moom moo tax ba xam nga, Mambay, gis nga lii comme ni ko ki njëkk a wax, nu mu tudd? Extrait bu njëkk bi.
Pape Fall.
Waaw kay, suñu doyen Pape Fall, ñu ngi koy nuyu ni mu waxee. Mais lii nekk loo xam ne lu bees la. Nee na Ablaye Wade nee nañ ko li ngay campagne foo ko jëlee. Macky Sall waxoon nañ ko li ngay campagne foo ko jëlee. Dëgg la wala dëgg? Ba convoqué ko fi central. Tey ñëwaat nañ waxaat Ousmane Sonko ne ko, te li ci jaaxal nit ñi mooy mbir mi du am enquête, du leer. Maanaam dafa mel ni ay mbir la yu ñuy jëfandikoo uniquement pour daaneel ab adversaire politique. Wut benn mbir buñ la kole daaneel la. Li laay war a suuli nit daal, boo ko tuumaalee, man pour man, boo ko tuumaalee ñu bañ a def yëfu CREI yi de, ñu tuumaal la ba pare ne la yow mi nga xam ne yow lañ tuumaal, demal nga wuti preuve buy wane ne.
Ñëw andi.
Ñëw indi ne yow li ngay tuumaal du dëgg. Mais yow mi nga xam ne yow yaa tuumaal nit kay, normalement loxo ci poos la. Xanaa jàpp nga nit ne ko yow sàcc nga, mais kooku kay yow yaa war a wax ne dama la fekk ak portable bii nga sàcc ko indi ko, nga jàpp ko. Loolu lañ naan flagrant délit, nga xam ne du mën a rëcc. Mais diw mii sàcc la, wala diw mii jël na lii, jël na lii, jël na lii, te yow doo mës a indi xaalis. Conteneur xaalis lañ fi doon jéem Macky Sall jamonoy coowal Abdoulaye Sali Sall ba, xaalis bi Gabon la jógee. Léegi état conteneur xaalis mën naa dugg ci mim réew te du ko yëg. Dëgg loolu dëgg. Waaye bu ko yëgee tamit, moom transparence lañ ko dénk ci wàllum gestion. Moom état waaw na ko génne comme niñ defoon noonu ci jamonoy CREI bi. Mimi Touré génn ne am na ñoo xam ne commencé nañoo rembourser CREI bi ba léegi ne da nga xam gars yi ñaata la ñu remboursé. Bu dee ay remboursement am na. Mbay.
Lu am solo, El Hadj dafa wax lu am solo. Ah, dafa am ay corps de contrôle yu fi nekk ngir mën a xeex koppar bu lewul bu fiy dugg. Tey jii buñ bañee, buñ bàyyee ba koppar dugg ba pare, ñu topp si ginnaaw di si ginnaaw jaan wi di dóor, dana doy waar.
Loolooy problème bi, parce que lenn ci kuréel yi mooy waa CENTIF. Mais CENTIF fi ñuy sukkandiku mooy peut-être li nga xam ne xaalis la boo xam ne mën nañ ko tracer, xam nañu fan la jógee, fi mu jaar, peut-être ci ay compte bancaire, et cetera, et cetera. Et très souvent c'est des dénonciations, c'est des alertes yoo xam ne CENTIF da koy jote peut-être ci banques yi, wala peut-être mu am yeneen xeetu alerte yoo xam ne da koy am pour mën a justement tracer xaalis boo xam ne moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma. Mais xaalis boo xam ne dafa dugg ci yeneen i anam, boobu moom moo jafe ba pare. Moom ngay wax ne xaana bu duggee ba pare. Mais il faut ñu fàttali juste ne ni ko Ahmed waxee, Sénégal pourtant am na loi buy prévoir le financement des partis politiques. C'est la loi 81 du 6 mai 1981. Mais loi boobu, depuis Abdou Diouf, waroon nañ ko commencer appliquer dès 84, maanaam 3 ans après. Mais depuis Abdou Diouf, c'est presque loi boobu daanaka kenn waxatu ci. Ablaye Wade dénoncé woon na une certaine forme de financement des partis politiques, ba ci Macky Sall mi nga xam ne moom moo toog. Mais kenn ci ñoom bi mu toogee ci nguur gi def na loo xam ne war na mën a tax ba loi boobee ñu mën ko jëfee. Donc depuis lors également loi baa ngi fi tege mel ni yàq bu naqari, parce que justement xëy na li loi bi tëgg ak li mu prévoir moom moo arrangé wul ñii ne ci nguur gi. Gis nañu Ablaye Wade, am na sax benn journal bu koy fàttali tey ce matin, waa CAP 21 ak leader politique yi nga xam ne ñoo ca nekkoon doon ko jàppale. Mais leader bu ne fin du mois am na lu ñu la doon jox nga dem dimbali woo ko ak sa formation politique. Ba peut-être xëy na ci Macky Sall mi wóoruma am déet, mais ñu ngi njortu ne xëy na les partis souteneurs, les alliés, ku ci nekk également weer wu dee di nga am mbakkus boo xam ne dañ la koy jox. Mais financement pour parti politique, surtout ci campagne électorale, dañuy faral di gis ne yenn saay coow li dafay bëri. Amee fàttali na accusation wala ay allégations yu bëri yoo xam ne am na ci diggante bi entre les gens du pouvoir et peut-être certains leaders de l'opposition. Mais coow yooyu justement dafa war a mën a tax Ba ñu relancer waat loi boobee, xool est-ce que jotul ñu méngale ko ak jamono, est-ce que jotul également ñu xool naka la ñuy mën a fexe ba appliquer ko. Et yaa ngi fàttaliku bi nga xam ne waa Pastef commencé nañu collecte argent ne pour financer xaw ma lan seen nemmeeku tur yooyu ñu doon appel de fonds. Ministre de l'Intérieur artu leen ne leen lii ngeen di def nii du yoon, parce que yoon prévoirul parti politique buy jote koppar yu jóge bitim réew. Donc c'est sur la base également de cette loi. Mais après, qu'est-ce qu'on en fait? Après, qu'est-ce qu'il faut? Et surtout ci contexte bi nga xam ne Sénégal nee nañ la au moins il y a 300 partis politiques. Donc il faut loi boobee xëy na ñu yëkkatiwaat ko, dépoussiérer ko, xool la ca ne, la ca méngoog jamono, lu ñu war a mën a dindi, lu ñu war a mën a dolli pour vraiment. Et puis la société civile ak parti opposition yu bëri am na ay propositions am na teg nañ ko fi, mais kenn mësu ko lijjanti.
Kenn mësu ko lijjanti. El Hadj, da nga am loo ci doon?
Pour confirmer li Simon di wax. CREI bi, Ablaye Wade bi Sen TV demee Versailles doon ko interview, dafa ne bi mu gañee 2000 dafa am ñi àndoon ak moom. Guddi gi kenn ci ñoom dafa daw si, mu yaakaar ne day ñëw pour féliciter ko. Xam nga lan la ko wax ma may? Ne ko CREI bi il faut nga dekkal ko. Abdou Diouf da koo bàyyi noonu muy nelaw. Des milliards et des milliards la baron parti socialiste yor. Lu ko mooy yow doo am xaalis, dugg na fii, génn fii, patati patata. Ablaye ne ko waa baax na, dégg naa la. Ablaye Wade bàyyi noonu CREI bi parce que nee na su ma indee CREI bi dinañ ne socialiste yi laa bëgg a dóor.
Dóor.
Dégg nga, su ma ko fi dindee ñu ne doom ji la war a protéger. Ma bàyyi ko mu continuer di nelaw.
Taxawal.
Moo tax ñun bi ñu daanoo Bi ñu daanoo automatiquement ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak man deuxième tour bëggoon jël seen revanche ci kaw parti socialiste.
Macky Sall yee ko.
Ñooñu ñoom ñoo àndaat ak Macky. Bi ko Macky décalé rek kon ma xam ne ñooñu ñoom ñoo dem mag wax Macky.
Ñoo dem wax ña waxoon fee ñoo waxaat fii.
Pour confirmer lii Simon di wax nii ne jamonoy Abdou Diouf, Ablaye, ku ci nekk lu la arrangé. Macky Sall barki démb la fi def CNRI. CNRI bi mu def commission nationale des réformes des institutions bu Amadou Mahtar Mbow. Mais bi mu paree yow nga def ci presque lu xaw a jege milliard 600 millions, defar document, wër dem fu ne. Bi mu paree xamal lan la wax? Dinaa ci jël li ma arrangé.
Jëli, ah ok, après dañ koy proposition moom moo jëli ko ci arrangé. Ñu waxtaanee kon présidentielle 2024 gannaaw mandataire parti politique yi, coalition de parti ak personnalité indépendante yi. Jàppale ne kon démb taskatu xibaar yi la waa direction générale des élections daal di dajale ci ak lëlu ko tàggat renforcement la jëm ci wàllum li nga xam ne moo di yenn ci ay innovation yi ñu andi, lu ci mel ni kon tirage au sort bi nga xam ne dañ ko am ci mandataires yi ak ñañ ñooy njëkk daal di déposé. Su ko defee nag wàllum traitement information bi ci lu nu mel tëddee ñaaxaanaay dina ci am. Ñu ànd seex Nanko Bakayoko, Madani Mariga.
Ci élection présidentielle yi ñu war a amal 25 ci weeru février 2024, dossier de candidature yi des na ko déposé ca greffe bu Conseil constitutionnel dooree ko le 11 ba le 26 décembre 2023. Ginnaaw loolee képp la ñuy door a amal tirage au sort ngir mën a xam kan la ñuy njëkk a contrôler ba kii mujjee.
Décision bi conseil jël dafa ne tirage au sort bi duma ko def bu ñuy déposer. Léegi nag bu nit ñi déposer ba pare, Conseil constitutionnel dafay def tirage au sort pour mun a xam kan laay njëkk a contrôler ak ki ci topp.
Ci élection présidentielle yi ñu jëm, mbooleem dossier boo xam ne motut wala dossier boo xam ne lim bi gën a néew bi ñuy laaj ci wàllum parrainage amu ko, dossier yooyee kenn du ko xool bu ñuy contrôler parrainage yi.
Conseil bi yoon dafa ne képp koo xam ne sa dossier motul, maanaam mu am benn pièce boo xam ne dafa manqué, bu boobaa yow sa dossier de candidature kenn du ko contrôler ci parrainage bi. Képp koo xam ne dafa joxe parrainage te lim bi nga xam ne lim bu yées bi moom la ñu demandé yow indi woo ko, bu boobaa aussi kenn du contrôler sa dossier de candidature. Dina permettre candidat yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw rek te mu leer ne du ñu jàll, duñ mën a yàqal ñeneen.
Leneen lu yees li itam mooy ne commission de contrôle des parrainages la ñu samp bi la yoon, muy commission boo xam ne ñu baree baree ko ëmb, bokk na ci ñoom ay membre Conseil constitutionnel ñi fay teewal Sénat, boole kook ne candidat bu ñu war a vérifier say dossier ka lay teewal mën naa ñëw toog fekkee opération yi pour l'élection.
Bu dee élection yi nga xam ne 2024 présidentielle yi, loo xam ne taskatu xibaar yi am nañ ci liggéeyu yaatu bu leen ciy xaar ngir mën a mucc ci manipulation bi.
Oui, manipulation, parce que xam nga bu ñu nee processus réglementation la. Yoon da lay naan moo prévoir lii, bu ñu tolloo nangam article nangam lii moo war a am nangam nangam. Taskatu xibaar bi ko war a faram-fàcce moom bu ko xamul, donc day neex a manipuler, day neex a xëcc. Looloo tax waa DGE, Direction générale des élections, rawatina seen cellule communication, lii ñuy def nii dafa am solo.
Expliquer ko les acteurs politiques à travers les mandataires avant-hier, mais taskatu xibaar yi war a tam jottali, di nettali, di wone ak a fësal, peut-être même di war a gëstu pour xam lan moo ciy dëgg ak li dul dëgg ci li politiciens yi di wax ak li nga xam ne moom la ñu war a mën a faram-fàcceel nit ñi pour yee nit ñi, xamal leen li nga xam ne dëgg-dëgg moo ne ci processus électoral bi. Baax na kon ñu dooleel taskatu xibaar yi, dooleel leen par rapport ak xamal leen li nga xam ne moom la code électoral bi wax, li war a am notamment, et surtout période bii nga xam ne ci la ñu jëm. Période bi ci la ñu jëm, ma mbay daaw wala boog ci 2019, ñu ngi fàttaliku coow yu bëri woon na ci ay candidats yoo xam ne dañ leen a éliminé. Alors que ren Conseil constitutionnel dafa am ay charte yoo xam ne daf ko teg ko, ñenn ñi jàpp ne dafa gën a leer, ñenn ñi jàpp ne dafa gën a diis, ñenn ñi jàpp ne dafa gën a compliqué, mais il faut ñu expliquer ko taskatu xibaar yi ba ëllëg lu mën a am, peut-être taskatu xibaar yi dinañu mën a xam ñoom fan la ñuy taxawee ak exactement lan la ñu war a mën a expliquer. Expliquer leen d'abord mesures yi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko benn par benn, lu ci ne ak lu ko waral, nuñ koy defee. Bu boobaa ëllëg lu am, xëy na candidat yi ñi ñuy bàyyi ñu jàll wala ñi ñuy téye, ku ci nekk boo waxee ba pare, taskatu xibaar bi dina xam lu mu ci war a mën a téye, lu mu ci lu jar mu dóore ko doomam, lu ko jarul mu teg ci suuf. Donc xëy na dafay baax dialogue yi ñu koy am de temps en temps, di préparer également nit ñi ci lan mooy processus électoral bi ak lu ko wund.
Mu di loo xam ne mën na peut-être dindi xel mu tey bi nga xam ne yenn waaye politique yi ak société civile bi ñu ngi koy amal ci doxalin Direction générale des élections, El Hadj.
Waaw, loolu moom lii ñu def nii moom, rawatina tàggat presse bi ak tamit xamal nit ñi ne leen mbir mi daal nii lay demee. Ba pare ren nee nañ mbir mi procès, xam nga benn dañoo demoon daaw Conseil constitutionnel rek. Nga ñëw, gars yi indi clé lii ak lii ak lii, après nga dem. Mais bii yoon nee nañu am na benn éliminatoire direct boo xam ne xanaa xamoo ne dañ koy def.
Direct.
Waaw. Ku fa indi dossier boo xam ne dafa incomplet, da ngay dem yow toog xaar.
Donc dossier bi du clé USB, du parrainage kese.
Déedéet.
Au moins nit ñi xam ko.
Bëri, waaw, xam nga nationalité bancaire.
Yëpp si la bokk.
Waaw, mbirum yore.
Bu ci manque même da ngay dem toog xaar.
Waaw, bu ko defee nag casier judiciaire rek, tout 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 tout, nga dajale lépp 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 ak parrainage bi tamit jour booy déposé.
Attestation.
Su dee dafa complet.
Caution bi.
Su dee dossier bi dafa complet, ñu teg ngeen dem. Amaat na nag jouru tirage bi nag dinañ ko organiser après. Mais ñooñu nga xam ne ñoom ñooy jàll mooy borom dossier complet complet yi.
Ñoo ñooy dem déposer parrainage.
Ñoo non, ñooñu ci boppam, ñooñu la ñuy defaral tirage.
Ah.
Xool kan la ñuy njëkk a xool yow.
Déposer.
Sa Waaw, mais man li ma jaaxal mooy 256 lañ woon.
Say dossier.
Léeg-léeg ma dégg laa Diop, suma sœur boobu, doomu Mamadou Diop, monsieur le maire, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne 256 lañ woon. Waaw, ana ñu jëli woon fiche?
Xam naa dinañ déposer, dañoo pareegul.
Ah.
Dañuy ut ay parrainage ba léegi.
Dañuy wut.
Dañoo pareegul.
Mais est-ce que yow gis nga leen?
Gis doo leen gis ci terrain bi.
Coow li nag moom moo bari de. Mais ñi nekk sur le terrain di wut nii kii.
Lu mat ay 5 6 5 6 7 ngay gis ci terrain bi.
Di wut Di wut Di wut ay parrain bariwul de.
Ay parrainage.
Caution bi tamit nañ dem ci 256.
Amul buuxante.
Yow léegi après na nga compter ñaata ñoom ñoo dem à la caisse.
Caisse de dépôt et consignation Buuxante.
Présidentielle newul caaxaan. Présidentielle.